Di ànd ak moom, waaye itam am na ñoo xam ne du ñu ànd ak moom. Bu ñu demee tey ba Adamo di ko jiiñ naan dafa wan noonu lor yàqu ko, du samay kàddu. Mu nekk koo xamante ne rek dañuy naan coow daf ko topp, ndaxte ñànku mi ngi génn sax tey di leeral. Ñànku génn na jéggalu askanu Sénégal, ndaxte fan yi feebaru Yado bi nga xamante ne à travers Feeling Dakar TV ñi ngi ñaanal Yado wér, suñu borom may ko tan bu baax a baax, parce que li nga xamante ne moom moo di seen métier bi dafa doy waar, wàllum théâtre dafa doy waar, dañ ciy nekk ba seen fin wu carrière da ngay feebar doo am loo fajoo. Bébé Eva yóbbul ko 8 millions et quelques, ketal ko, donc angi ceeg engagé. Ñi naan ki nga xamante ni moom moo di ñànku da ko seetaan abandonné ko. Ñànku def na sortie, wax na sax ba def ay révélation ci ki nga xamante ni moom moo di bébé Eva. Ñëpp ne kon est-ce que nekkul moom moo sikk? Mu nekk koo xamante ne donc coow da koy topp. Nee na moom sax day dem sax ba naan amaana dafa weex tunk, bu duggee ci dara rek tem ñu tudd turam à tout moment. Tey yooyu lan nga ciy wax ñi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan?
Waaw Aïssatou, loolu li ma ciy wax leen la. Man ñànku commencement bi soo bàyyee xel su ñu fi mujjee def émission ci sama dal ci kawam.
Waaw.
Yaa ngi koy remarqué. Looloo tax boo déggee olof ñaar naan bala ngaa xam gémmiñu sa Sàmba da la muy valise da ngay déglu ba noppi.
Dëgg la.
Léegi nag man ñànku moo wax ñun ñëpp dégg.
Dëgg la.
Te nit ku nekk nag li mu wax nga dégg. Loolu rek nga mën a teg ci taabal te loolu nga mën a gëm. Te lépp lu ñànku wax dafa ànd ak preuve. Du dëgg. Parce que bu faral day am ki feebar laay faral. Bébé Eva sama doom la, moom laay faral. Mais nit ku nekk dangay fasante ak moom kóllëre ak foo mën a tollu ëllëg. Bul fàtte ne kat ah Mame Wallo mii kat jaar na ci loxol Alaaji Mbay, jaar na ci loxol Daawda, jaar na ci loxolu Aysatu. Parce que boo dee fàtte démb rek doo doon nekk woo.
gor. Ku fàtte démb gore
Ku fàtte démb gore woo. Ndax de waslu na àq ci feebar bi.
Dëgg la.
Ci lim expliqué.
C'est vrai.
Te lim expliqué nag lu raisonnable na. Du dëgg. Du jëkkëram bokkut ak moom ndey ak baay. Dañoo bokkoon di liggéey. Te gëj nañoo gisante tamit encore. Biñ mujjee gisante mën naa ne ñànku moom moo ne relevé kii vérifié ji lan moo dal. Nu Yadoo ba mu dem mu fekk mu am doom.
Yadoo.
Yaa ngi dégg, xam nga ki nga bàyyi mu am doom bu feebaree ci ginnaawam doo jàpp ne métti na. Xaritam moom moo ne ko man kat da Yadoo moo feebar bañ koy ketal mu dem fa. Yadoo nekk nit ku xoromu, mu def fa ay seulement yépp, mu yëkkati 50 000 jox ko yaayam. Kon foofu wax waru faa mën a am.
Dëgg la.
Fu taxaw fu nit taxawee ne bébé Eva baax na, neel ñànku baax na, parce que début ba ñëw na fi.
Dëgg la.
Fin bi dafa tombeek mu feebar, ñi war koo seeti ji. Moo waral ket bi am ginnaawam. Li tax ket bi am ginnaawam nag dafa ci sama gis-gis dafa neex Yadoo ak yaayam. Parce que kat bu dee bala moo ket daa war a woo kii ñànku ne ko carrément lii ak lii kat moo fi am, te kii kat feebaram bi sonal na ma te jaaxal na ma. Su ñànku deful dara Ñu defandoo, dóorandoo, xàccandoo.
Ñu defandoo ko daal. Loolay yoon.
Mais man sama gis-gis, bébé Eva li mu def rafet na. Li mu def macha allah du xelu sax xale, xelu mag la.
Xaalis bi mu yóbbu.
Xaalis bi mu yóbbu sonn na ci. Def na geste bu rëy. Mais dafa dóor ñànku ci kaw sénégalais yi. Waaw, da koo dóor ci kaw sénégalais yi.
Mais yow
Da leen wane ne carrément kii baaxul, man maa baax.
Mais yow bëgg dem waxoo woon lii de, bëgg dem waxoo woon lii de.
Moom góor la. Waxuma woon lii, mais bi may wax li tax waxuma woon lii mooy déglu ma woon.
Mais ñànku tey la def sortie.
Ñànku tey la doog a def sorti, ma doog a koy déglu.
Waaw, vas-y.
Looloo tax parce que déggu ma ne la bala ngaa fel gémmiñu Sàmba dangay Léegi loolu laa xamul woon.
xam lu muy wëlis. Waaw, d'accord naa.
Ñànku moo wax ma dégg.
Waaw.
Te nit ku nekk nag li mu wax mu dégg te dafa am firnde. Ba nga xamante ne ki ànd ak ñànku dem ba ci Yadoo vidéo ak moom ba Yadoo daan ne ku góor ki sama dara manqué wut, samay ordonnance ak sama yëpp dara manqué wut ci. Xam nga kon loolu kenn du ko werante.
Ndeysaan.
Léegi bébé Eva moom ket na mook engagé ñu def lu rafet. Engagé moom ci lu baax lay def.
Gis naa live yi, waaw.
Kenn gisu ko mu xuloog jigéen. Kenn xulu ko mu xuloog, gisu ko mu xeex xuloog moromam.
Dëgg la.
Mais ba moom ba bébé Eva ketee ba pare, ba yóbbu xaalis bi banque. Ndax xaalis bi war a dem ci waajuru nit. Utit banque dara.
Waaw.
Nee na dafa plus de sécurité la wax.
Wuy ma tey jii ba muy ket su ko neexoon nit kuy woowoo bébé Eva damaa bëgg a dugal mu jël xaalis bi direct def direct def yóbbu ko ci yaay Yadoo ci numéro lu fa dugg dina xam ñaata la bu dee daa bëgg a wóoral.
Pour plus de sécurité.
Parce que Sénégal da ngay def lu baax ba pare lu bon mu fekk la ci. Loo som ba mu yóbbu bari na de. Mais tey ji am na ay noonam yoo xamante ne duñ gëm ne sax loolu rek la am.
Dëgg la, looloo fi am.
Déggoo ma de.
Ñëpp ngi wax.
Tey ku mu neex ne yor na 20 million, ku mu neex na 10 million, ku mu neex na 15 million, te fekk na Moom xam na, Yàlla xam na ak li mu doon sonn. Xam na.
Dëgg la.
Te xam naa ni daray luubal defu ko ci. Yaa ngi dégg? Mais xaalis moo nekk moo dul wax, mais day jaxase. Moom ba mu joxee ba pare wala avant moo joxe yoon defut muy xas ñànku. Parce que moom moo ne pa ñànku papaam la.
Mais ñoom ñaar bàyyante nañ bu yàgg.
Nit yow gis nga tey jii mën naa li nekk ak yow bàyyi bàyyi ba dañuy bokk, dootuñu bokk fi ñuy liggéeyee.
Waaw.
Mais nag kóllëre ga dootu fi jóg.
Dëgg la.
Parce que boo taxawee ne man sama carrière ñëpp dañoo bañ, ñànk moo taxaw ne maa d'accord. Yaa ngi dégg? Taxaw jooy ci public, vidéo yi ñëpp a ngi koy gis ci TikTok bi ak fi ak kii bi YouTube bi. Jooy. Soo jooyee ne kii ñëpp dañoo bañ, kii d'accord ànd ak man di ma jàppale. Kon boo demee tey ba séntu de tuuti neex, wala nga am leneen lu ko ëpp, foo toll dee ko kawel. Parce que nit dangay gore. Gore dafa baax ci loo gis.
Dëgg la.
Nit du bew. Parce que fii lu fi saf ban koy macc amu fi. Xale la, dafa nekk ci yoon. Nekk nit ku baax nag du tontu ay wax. Man lu côté boobu rek loolu la ma neexee. Moom bébé Eva du tontu ay wax. Dañ koy wax wax ju rëy mu noppi.
Ndeysaan.
Adamo tamit li mu ko wax waru ko koo wax.
Ah, en tout cas di joy na.
Parce que Adamo li mu ko wax dafa ëpp.
Lan la ko wax sax?
Dangaa mu Ahmed Alla dafa nekkoon ak yow, ëmbal la, jox la xaalis, yàq ko, après mu bàyyi la fi dem takk keneen. Loolu kenn du ko def.
Jigéen kenn du ko
Jigéen kenn du ko weer. Jigéen dañu koy suturaal.
Dëgg la.
Jigéen dañ koy téye parce que jigéen nit góor ci boppam moo waru am benn benn côté boo nga xamante ni waa mun a taxaw di minimiser jigéen.
Dëgg la.
Ndax jigéen fi ko Yàlla teg moo yaatu.
Effectivement.
Fi ko Yàlla teg moom képp la fa teg. Mu xam ko moom képp la fa teg, mu ñàkkoo xam moom képp la fa teg. Kon ñaaw na mu naan dafa ëmb ba pare yàq ko. Loolu yoonam nekku ci.
Rafetul.
As gor bu jàppee deru na lem der ba dafa war a rafet. Te lii bu ko defee Mame Ndiaye Savon lay taxal. Te pourtant Mame Ndiaye Savon ngi nii def na vidéo ne man naruma woon a wax ne sax ne li waral téléphone boobu nit ñi di wax ak nga wax ko ci direct bi, naruma ko woon a leeral, waaye dinaa ko leeral. Dañoo dajee Europe man ak moom, ma yor ñaari téléphone yu kii yu baax. Aadama nangu benn bi ne day jël benn bi, ma ne ko bàyyil ba ma dem siin dinaa la jëndal. Loolu lii de moo indi waxu téléphone bi, mais waxu bébé Eva ak Adamo ak Mame Ndiaye Savon loolu taxut. Ndax Mame Ndiaye Savon personnalité am dépassé na muy fay nit muy waxal bébé Eva lu ñaaw. Ndax bi Mame Ndiaye Savon ci lu baax lay dox.
Dëgg la.
Ci lu am personnalité lay dox, ci lu am dignité lay dox. Du dëgg. Parce que nit ku nekk la danga koy waxal jikkoom, pànk nal pànk la ko nit ñi mën a waxal, mais du waxal, du dem ci nit di fay nit pour ñu koy wax lu ñaaw.
Dëgg la.
Ndax bi feebar bi amee su ko neexoon ne Awa Ba kat moom moo ketal yaadoo, du ma ci dugal sama dara ndax jubawuñu, mais defu ko. Dafa yëkkati 100 000 joxe, Diva Saliou yëkkati 100 000 joxe, Mami Cobra yëkkati 100 000 joxe. Xanaa kon ñoom war nañu ne kii suñu mbokku jigéen la.
Dëgg la.
Ñun dañ ko war a mën a jàppale. Kon foofu lu ñaaw amu fa.
Macha Allah.
Mais yow nag kenn laal Mame Ndiaye Savon yow. Yow moom kenn laal Mame Ndiaye Yow kenn leen laal, kenn leen laal.
Ah, Mame Ndiaye Savon, Fanta Mbuub, ah, ak ñoom Diva Saliou Ñoom ñëpp samay rakk la. Non, du question ko loolu, parce que ñoom dañoo baax, nekk ay jigéenu liggéeykat, nekk ay jigéenu bañkat, di liggéey rek nag, di daw rek nag, ñu nekk ay xale tuuti. Képp ku leen gis gis na leen ne ñoom kat ñu ngi ci internet bi di ambiance, mais bu ambiance jeexee day may liggéey.
Bien sûr.
Du dëgg.
Waaw.
Kon dafa war a mën a rafet. Adamo li mu wax bébé Eva, dafa ko wax lu ñaaw ba jéggi jéggi ko dem di wax yaayu bébé Eva. Loolu pour lan la?
Rafetul.
Loolu dara dara koo jarul sax ci àddina.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que nit ki jigéen nu mu tuuti tuuti nga yàq daram. Rafetut, waxatuma nga yem di ci dolli yaayam.
Ok.
Parce que yaay nag dafa nekk ni nga xamante ne yaay kii la.
Am na solo. Aïssatou, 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 bëgg de Bëgg dem dama woon hôtel Azalaï xaw ma ci waa.
Waalo wax na lépp.